Président Sonko dund ci àdduna boo xam ne si président Sonko amoo jàmm, man day Aminata Diakhoumpa ma ñàkk dund ci àdduna boobu moo ma ko gënal. Am naa lépp nag, boo ma xool, bu ngeen ma xoolee sax xam ne man manqué wu ma dara, sonn ma, waaye àdduna du kenn rek, àdduna du man rek. Sénégal dafa dañ koo bokk ñun ñëpp, te ku nekk war nga ci mën a gis sa bopp. Féex mi ak mbégte mi dafa war a dugg ci kër ku ne. Kon yow boo mënee bàyyi yow li nga amoon lépp, yow ñëw taxaw nga ne askan mi ngay xeexal, da nga ne woon situation bu baax, mettre sa famille situation bu baax, nga mën a jël lépp teg ko, nga ne askan mi ngay xeexal, askan bi lañ tax a ñor. Dinañ def loolu ñun tamit, bu jaree suñ bakkan yi dem, dina dem. Ndax àdduna bi ñu nekk xeex kase la, dundu dee, def lu baax dee, def lu bon dee. Yàlla nañu dee ci xeexal suñu réew.